Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Tere mooy ndëmba wan. Xanaa déggu leen li Yàlla wax? Xaatimi nabi kay wa imaamal mursalina dafa jeexal wax. Coow li ci teen bi ñu amul baag la. Boo amee baag ñëwal root dem. Seyduna Muhammad moo fi def lu kenn deful, moo fi am lu kenn amul, moo jara gàmmul, moo jara tàntal, moo jara woyal, moo jara sujjootal, moo jara def lépp. Yonent bi kese moo nekk ci Alxuraan, Yàlla jël turam, jël turu yonent bi takkale ko. Doo dem ci kaamilu Alxuraan mukk ba fekk fu Yàlla wax yonent bee nekk nii, Maodo Malick, lu ñu koy waxee, Yàllaa nekk nii, Maodo Malick moo nekk nii. Déedéet, déedéet, taalibe Seex doxewul noonu de. Yàlla moo nekk nii, yonent bi nekk nii, Maodo Malick moom nekkul foofu. Yàllaa fa ne ak yonent bi. Maodo Malick jaamu Yàlla la buy jaamu Yàlla, ñamo àndal mu leen yóbbu ci yoonu Yàlla, mooy siraatal mustaqiima. Yàlla rek moo wóor, yonent bi rek moo wóor. Sëriñ boo mën a am ci àddina, bu la yóbbuwul ci Yàlla, yóbbuwul ci yonent bi, fu mu neen fu mu la yóbbu ëllëg yow mal xiyaam di nga toog matt sa baaraam. Ku la waxul waxu Yàlla, waxu la waxu yonent bi, jullil, wooral, jaamul Yàlla, natal asaka, demal aji màkk. Ponki lislaam yii, jullit bu nekk na ko sàlloo, jullit bu nekk na ko sàlloo. Juróomi ponk yii, jullit bu ko sàkkoo sàlloowul doo jullit. Ak tarixa boo mën a bokk, bokkoo ci njabootu yonent bi, toppoo Yàlla, toppoo yonent bi. Booy topp Yàlla, juróomi baati seede yii danga koy topp. Da ngay julli juróom, bankal, woor weeru koor, wa sawmu ramadaana, wa xajjul baytullaahil xaraam, azakaat, nga def azaka. Mu des benn de, wax naa julli juróom ya, e déedéet, mu des benn, muy nga wax baatu seede yi: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Looloy juróomi baatu seede yi. Taalibe Seex boo ko laaj mu wax la ko: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maodo, wala wa ashhadu anna Sëriñ Babacar Sy Malick. Déedéet, amul ci seen taalibe Cheikh de. Déedéet, loolu amul. Déedéet. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, Muhammad, maanaam yonent bi, xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Ashhadu an laa ilaha illallah. Du ma bëgg sama sëriñ ba jël sama sëriñ di ko dendale fi ma war a teg Seyduna Muhammad, parce que Yàlla moo ne jullit bi day wax ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu, illallahu, ku dul Yàlla. Boo yoree say taalibe, wax leen ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, lu mu tekki ni ko Maodo defee. Kon Seydi El Hadji Malick amuñu fayam. Wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad la Yàlla wax ñu teg ko ci. Yàlla nee na bu ñu tuddee sama tur ba noppi, nañu jël Seydina Muhammad ñu teg ci sama tur, ñu dendale ko. Jullit bu ko gëmul rek doo jullit. Boo jullee Yàlla bëggul, boo wooree Yàlla bëggul, boo ajee màkk doo mën a aji màkk sax, ndax boo bëggul yonent bi doo dem màkk. Màkk, dem màkk, dem màkk dafa bokk ci ponk lislaam. Léeg-léeg ma dégg ñu naan dem fii moo gën dem màkk. Déedéet, dem màkk Yàlla da ko wax ci alxuraanu karim. Alxuraan mooy dëgg. Leneen loo topp lu dul alxuraan toppoo dëgg. Alxuraan rek kay dëgg. Kaamilu alxuraan kese mooy dëgg. Ay waxi Yàlla la, wax yu ilaa wax yun yuuxaa. Ashhadu, maa ngi seede ni amul benn buur Illallahu, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yàlla moom moom nganda ngandalu, Yàlla moom moom yëkkatiku, Yàlla moom moom màggal. Te Yàlla moo ñu wax ni ñu fuñ ko yëkkatee màggal ko, nañu jël xaritam ba, soppem ba di Seyduna Muhammad, xaritu Seydi El Hadji Malick ba njoogu faama nee woo ñu naxee mbaay. Ñun taalibe Cheikh, foo ñu gis dañuy foo di ree di bég di waxtaanee sunub sëriñ mu ñuy yóbbu ci yonent bi, yonent bi di ñu yóbbu ci Yàlla. Ñun taalibe Cheikh am nañ lépp, am nañu lépp. Bu ñu lekkul naanuñu taluñu ko, ndax Yàlla ak yonent bi la ñu tal, Yàlla la ñu tal ak yonent bi. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Première ponk l'islam a ngi noonu, juróomi ponk la. Bankal ba sa baaraam, bankal baaraam bi. Wa xajjul baytillahi al xaraam, nga dem aji Makka, nga daw Safa ak Marwa, dafa bokk ci mandargay jullit. Jullit bi dafa bokk ci moom. Yàllaa ko wax, wa xajjul baytillahi al xaraam. Bankal sëriñ boo dem te xamulu la yii, matul sëriñ. Azakaat, nga génnee azaka, ngay leel miskin. Bankal mu des ña yi ñaar. Ngay julli waxtu juróomi. Yéen a ngi may dégg, waxtu juróomi nga koy julli. Ay taalibe Cheikh, ay taalibe Cheikh. Moo tax am na woykat bu ci bég ba mu nekk ko tàndarma aljana bay mbay am na cay tooli tool, yawmal xiyaamati fa la ñuy toog di waxtaane tàndarma aljana. Seydi Mbay am na fa tooli tool bu béroog yawmal xiyaamati fa la ñuy dem di toog di waxtaan. Ñun taalibe Cheikh, may nuyu la Bakrina, Bakrien yëpp. Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci ponk lislaam yi, juróomi ponk yi. Wax naa leen aji màkk, wax naa leen baatu seede yi, wax naa leen julli juróom, wax naa leen natt muurum koor. Waaw, man benn naa ma dese dem. Lu tax ma koy bëgg a fàtte? Sànq rek bi ma koy wax, wax naa juróom yëpp, des na ma benn de, des na benn, des na benn, des na benn de. Ak woor, wax naa woor, wax naa koor, wax naa koor ba pare. As sawmu ramadaana mooy woor weeru koor. Wax xajjul baytillaahil xaraam, ak wax baatu seede yi, ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, ak julli juróom, ak aji màkk. Jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, mat na juróom, yaa ngi doog a mat. Loolu mooy ponk lislaam, juróomi ponk yaa ngi nii. Sëriñ boo dem xamulul la juróomi ponk yii, sa jaamu Yàlla du mat. Sëñ Babacar dañu ko xamal, Maam Maodo xamal ñu ko, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif xamal ñu ko, jàngal ñu Fatiha, jàngal ñu xuraasu rabbi naasi, jàngal ñu xul wallaahu axadun, fa Yàlla di bàkkee boppam ba pare firil ñu ko nag. Moo tax ñu xam ko, ñu xam nañ ko de, firil nañ ñu ko. Xul wallaahu ahadun allahu samadun lam yalit walam yuulat walam yàkkul lahu kufu an ahadun. Moom dong la, moo jiitu, moo mujje, moo ne ci digg bi. Moo Yàlla bëggul ku koy utal dendandoo ku dul yonent bi rek. Yonent bi kese la Yàlla bëgg ku koy dendale. Kon guddi Seydina Muhammad nañ ci tagg yonent bi, nañ ci kañ yonent bi. Seydi laaw riina wa seydi laaxi riina. Koo topp ko dul Yàlla ak yonent bi, perte nga. Misaal mi jël ko ci àddina bii, koo jàkkaar lool mu dig la àjjana, te fii ci àdduna da ngay ne ci kaso bii mënu la fa génnee. Nga bëgg a dem Luxembourg, dem seeti Soso mii borom Luxembourg, mënoo am visa Luxembourg. Ku mënta am visa Luxembourg, boo jox sa taalibe noo koy utalee passeport àjjana? Ñu waxante dëgg nag, ñu waxante dëgg nag.
Ah, dëgg neexul de. Dama ni wakulil xaq walaw kaana ala murran, wakulil xaq walaw kaana ala nafsika. Boo mënta am visa bu la yóbbu ci Luxembourg, nga dem reer ak Soso le jeune milliardaire borom Luxembourg. Yow mënoo am paasu dem Luxembourg, dem toog ak Luxembourg su waay yi, ngeen toog ci restaurant yu baax yi di fël-falaale sànneeku. Ku la mënta garantil visa Luxembourg, bu la diggee bu àjjana te deewagoo, nee ko utal ma visa ma seeti Soso. Bu la ko mënut a jox rek, yow xamal ni yow buñ demee yow mal xiyaam it, bu àjjana bi doo ko am. Passeport àjjana, est-ce que dinañ ko amee ci ay natt 30, 30, 15, 30, 40 ak 100 ba nga matal? Boo matalee ñu jox la sa passeport àjjana. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf yonent bi. Alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Maa ngi sant Yàlla ba ma doonee taalibe Cheikh. Maa ngi sant Yàlla ba ma toppuwulee benn nit budul Yàlla ak yonent bi ak sama ñaani waajur yi. Taalibe Cheikh, boo ñëwee di jokku ci xadara bi, boo ñëwee di jokk di jël wérde bi, lu sa papa ak sa yaay àndul, boo ñëwee duñu ci ànd ñoom. Yàlla moo ñu fonkloo suñuy waajur. Yàlla moo ni fonk leen seen waajur yi, rawatina sa yaay nag. Yaay man moom, yaay fi ma ko teg teguma fa baay. Sama baay ku baax la nag, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fi daw si. Fi ma teg sama yaay, man teguma fa sama baay, ndax yonent bi moo ñu ko jàngal. Yaay, yaay, yaay ba muy ñetti yoon, xadis la. Loolu xadis la, te xadis waxi yonent bi la, te waxi yonent bi mooy waxi Yàlla, wax yu la, wax yu ilaa wax yu yuuxaa la. Ma leen ndokkale rek ci gàmmu gi, mawludu nabi. Yonent bi moo ñu xamal ni ñu àjjanay doom sax mu ngi ci suufu tànku yaayam. Doom ju ci jaamu Yàlla, fonk sa wayjur, fonk sa diine, boo deewee Yàlla àjjana rek. Àjjana, àjjanay doom, Yàlla defu ko ci suufu tànku baayam. Barke baay la nag, barke baay, baay yi am nañ njëriñ wax dëgg Yàlla, ndax ñooy barkele. Waaye ñaanu wayjur mooy jàllale doom. Wayjur nag bu ñu ko waxee ñoom ñaar ñëpp la. Waaye nag bi lay dugal àjjana, li yonent bi wax, man waxuma ko de, dama ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduniyaa, adduna bii ngay gis nii, taqdaamil ummahaati, mu ngi ci lu suufu tànk wayjur yi jigéen yi. Sunu yaay yi nañ leen fonk. Fonkal yaay ba muy benn, fonkal yaay ba muy ñaar, fonkal yaay ba muy ñett. Mu dellu waxaat ne aljana, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, lu mu wax mu ni aljana taqdaamil ummahaati, mu ngi ci nu suufu tànku yaay yi, maanaam sunu tànk yi, tànk yi, tànk. Xam nga lii loxo la, lii mooy sunu tànk yi quoi, tànk yaay yi. Sunu yaay bu dëggee nii dox dox nii nii, seen suufu tànk, suufu tànk doom, yonent bi moo ko wax. Comme tey bi su yonent bi la, li yonent bi wax laa leen wax ak li Yàlla wax. Du ma leen wax li Maodo, li yonent bi wax rek la wax ak li Yàlla wax. Yonent bi nee na ajjanay doom mu ngi ci suufu tànku waajuram, tànku yaayam. Aljana taqdaamil ummahaati. Xam nga ajjana sori na. Mu wëlbatikuwaat ne adduniyaa, adduniyaa mooy àdduna. Adduniyaa taqdaamil ummahaati, mu ngi ci suufu tànk waajur yi. Doom ju ci teral sa ndey, doom ju ci yërëm sa ndey, foo jaar barkele, foo jaar boo doonul milliardaire sax laa la wax, dama ni doo sonn ci kaw suuf. Fonkal sa waajur rek nga xool, na xol bi sedd ci yow rek nga xool. Waaye loo am war ko jox sa yaay mu lekk, wala nga jox ko sa baay mu lekk, nga jël ko yóbbul ko njabootu Seydi El Hadji Malick. Boo yeggee Tiwaawan, xoola koo mën a fekk ca xalifa ga, mun la soxlaw ma sa addiya. Demal jox ko sa ndey, demal jox ko sa baay.
Damaa bëgg ngeen jox ma ci wérd bi, ñun la déedéet, duñ la ko joxee noonu. Demal nga tàggu sa ndey, demal nga tàggu sa baay. Boo fàqee nag ba abandonné sa baay, abandonné sa yaay, nga bëgg doon taalibe Cheikh, bëgg a jël wérdu salaatul fatiha, boo yegsee ci Seydi Mbay, mun la demal nga jubóog sa ndey, demal nga jubóog sa baay, te nga tàggu leen, nga ne leen damaa bëgg dem Tiwaawan, ne damaa bëgg jël wérdu salaatul fatiha. Doo ñëw rek ñu jox la ko, doo ñëw rek ñun la ko am wérdal. Dalay dof loo kon, dalay dof loo de, dalay dof loo, barki Yàlla, billahi billahi. Boo ko jëlee boole koog loo ko warta booleel, wérde bi dalay caw, wérde bi dalay caw. Fa mu bàyyeekoo la, fa mu bàyyeekoo la, du ay caaxaan. Jullit bu ne boo yeewoo ci kaw lal, da nga war a wax alhamdulillah, maanaam nga gërëm Yàlla. Waroo yeewu ci lal, waroo nelaw ba guddi, Yàlla dara jàlla, nga nelaw ba fajar, nga naan jërëjëfe sëñ Babacar. Boo ko defee bokkaale nga. Déedéet, bul sant sëñ Babacar, ndax sëñ Babacar moom Yàlla lay sant. Ki muy sant ngay sant Yàlla. Maodo dafa ni ñëw leen ngeen santale ma Yàlla ak yonent bi. Du ma tëdd ci lal mukk yeewu war a sant Yàlla, war a sant yonent bi, may sant baayu jàmbur wala may gërëm yaayu jàmbur, du ma ko def. Su ma demee bay gërëm ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaari waajur laa ciy teg. Su ma xamul woon Yàlla, du ma jaamu ku dul sama yaay booy. Man sama yaay laay jaamu, du ma jaamu keneen. Mais comme moom moo ma xamal Yàlla, yóbbu ma ci daara ma jàng ba ñu xamal ma Yàlla, parce que Yàlla nag doo ko jaamu te xamoo ko de. Taxarifuuni xabla am taabuduuni, fa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduuni. Yàlla boo koy jaam danga koy xam. Na ngay taxaw ñun la defal faate, nga nekk fa naan faatixa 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 bi rabbi naas bi rabbi naas. Déedéet. Bismillahi rahmaani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex. Xul wallaahu ahad ba mu jeex. Inna anzalnaahu fii laylatul xadri. Taalibe Cheikh boo ci wax ne ko taril ma saaru alquran, dina la ko taril. Man nag saar ba ma ca gën a neex mooy inna anzalnaahu, daf maa neex. Laylatul xadri xayrun, bis la, min alfi shahri, bis bu gën junniy bis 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 bis. Moo tax man inna anzalnaahu daf maa neex. Inna anzalnaahu man dama ko bëgg. Inna anzalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahri, tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bisni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Taalibe Cheikh boo ni taril ma jahratul kamal, mu waxal la ko ba mu jeex. Waaye taalibe Cheikh boo ni taril ma ayatul kursi yu, te njëriñu ayatul kursi yu boo ko taree mel na ni wàcce nga kaamilu alquran. Allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, laa taxusuhu sinatun wala nawmun lahu. Bala may eggali, dama ni ñetti xulu wallaahu azim faj na dof. Xulu wallaahu rek boo ko mokkalee, dama ni mën na la aar àdduna ak alaxira. Benn kese, benn xulu wallaahu. Day leen jàngal seen taalibe yi ñu mën a mokkal secret yi alxuraan. Man ni nga may gisee nii, korte bu ma nit mën a sànni mën naa ko dindil sama bopp. Ci xulu wallaahu kese laa yem, te du ma ko àggali de, du jeex de. Wala ma dem ci tabati yaddaa bii abi lahabi wa tabba ma ana anhu maaluhu wa ma kazzaba sayasla naaran zaata lahabi wa amraatuhu xammaalatal xatabi fii jiidihaa xablun lil masadi. Su ma ciy def secret boobu nag, boobu dama koy jeexal. Waaye bu dee xulu wallaahu du ma ko jeexal, dama yem ci kuuf tee samay baaraam. Lim bi ma ci soxla maa ko xam. Qul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kuuf ma tee, kuuf ma tee, kuuf ma tee. Su ma paree tufli ko fa ma koy tufli. Lim bi ma ci soxla maa ko xam. Bu ma ko defee fii ma naan ko. Alxuraan kenn mënul xeex ak alxuraan. Alxuraan waxi Yàlla la. Waxi Yàlla moo gën waxi nit. Li jóge ci Yàlla bàyyeekoo ci Yàlla moo gën li bàyyeekoo ci doomu aadama. Yow du ma yor sama sàkket, nga yor sa sàkket, ngay lekk di naan di tëdd di am jabar di am ay doom, man ma lay jaamu bàyyi Yàlla, du ma ko def.
Yàlla lay jaamu direct, damay branché wu ci Yàlla directement, directement. Loolu la Seydi El Hadji Malick woote. Kon taalibe Cheikh bu si nekk war nga xam loolu, war nga ko xam, war nga xam ne Yàlla sunu borom moo fi nekk ak yonent bi. Yawmal xiyaam bu ñu teewee, dama ni Maodo sax du centré. Xam nga kuy centré? Yonent bi kese mooy centré. Amul kuy centré ci kaw suuf. Barki Seyduna Muhammad, billahi wallahi wa tallahi, bu dee yawmal xiyaam keneen ku dul yonent bi, Yàlla dina la jox kàddu gi. Billahi wallahi wa tallahi, ak sama trayu bàmmeel, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox la drapeau bi yawmal xiyaam. Kon keneen koo topp yow yaakaar ko bàyyi fi yonent bi, juum nga, juum nga, billahi juum nga. Seyduna Muhammad moom dong mooy centré devant le grand juge di Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Bu taxawee nii, Yàlla bu taxawee yawmal xiyaam, ñun ñëpp ñu dekkiwaat, ñun ñëpp ñu taxawaat ci kanamu si Yàlla sunu borom. Yonent bi day taxaw bëgg a kàbbar julli, Yàlla ne ko déedéet, tey julli amul fii de, tey julli amu fi. Mu ni ko bàyyil ma julli Yàlla sunu borom. Mu ni ko déedéet, li ma Maodo jàngal laay wax, li ma jàng ci daara ji man moom laay wax. Maodo moo ma xamal ni ma yawmal xiyaam bu ñu àggee, man Maodo Malick, man ak yow ak man ñoo bokk yam ci kanamu Yàlla. Yonent bi kese moo am garaat boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese la Yàlla darajaal googu daraja. Yàlla li mu bind ci ay yonent bëri na, ëpp na 200 yonent. Yonent Yàlla Nuux yonent la woon. Yonent Yàlla Ibrahima moo xar géej, yonent la woon. Yonent Yàlla Daawuda, chrétien yi ki ñu topp, yonent Yàlla Isa yonent la woon. Moom la ñuy wax Isa Ibnu Maryam, moo juddu te amul baay, kiraama la def. Mais nga ñëw gis ci daaru duniyaa bii fii ci réew mi fii, nit ko am papa am yaay, nga ne ko yaay sama Yàlla. Ah mais oh mais yonent bi kenn du yonent bi waaye dama ni xoola yonent bi moo jar daanu leer. Kuy daanu leer daanul ci yonent bi, kuy mbëkk miir mbëkkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul mbëkk miir ci kenn. Man su may daanu leer dama koy daanu ci Seyduna Muhammad, ndax Seyduna Muhammad moom dong la Yàlla di jox drapeau bi yawmal xiyaam, moo war a taxaw. Seydi El Hadji Malick nee na moom mi ñu xamal yonent bi li avant muy juddu, avant muy juddu, avant muy ñëw, wax ñu ay maamam, wax ñu léppam ci xilaasu zab, wax ñu ko ci jëratul kamal. Dama ni moo ñu xamal nañu yawmal xiyaam bu jaam yépp taxawee, yonent yi li ñuy bari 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 yépp, Yàlla sunu borom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci tànn, bind ko ci Alxuraan ne mooy xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Bu ngeen xamul lu muy tekki, ngeen wëri ko. Yéen da ngeen yaakaar ni sëñ Babacar kiraamam yegg na ci dem ci Yàlla sunu borom naan kat dama bëgg taalibe Cheikh yëpp ngeen dugal leen àjjana. Taalibe Cheikh bu ci jaamul Yàlla, fonkoo waxtu juróom, fonkoo baatu seede yi, waxuloo ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah wa xajjul baytallah xaraam, nga def nga woor weeru koor gii wa sawmu ramadaana, ba pare nga def, ba pare nga leel miskin, ah booleeg di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Billahi wallahi wa taalaahi, loo bëgg sëñ Babacar, sëñ Babacar, boo deewee doo dem àjjana de. Loo bëgg sëñ Babacar, sëñ Babacar, toog fi nga toog rek naan jërëjëf sëñ Babacar, te julli woo wooroo. Sëñ Babacar daa moom àjjana. Sëñ Babacar moomul àjjana. Yonent bi moomul sax àjjana. Àjjana Yàllaa ko moom. Maam Seydi El Hadji Malick moomul àjjana, bëgg ko moom sax, moom ci boppam da koy wax. Nee na ñëw leen ñu ànd dem ci yonent bi. Bu ñu àggee ca moom, Yàlla yonent bi rek lay laaj xalaatam yowmal xiyaam. Su boobaa nag yonent bi ne lu ummati foofu dama ci def kot, ndax bu ma ko leeralee julliti Yàlla yi, kenn dootul julli, kenn dootul woor.
Yonent bi taxaw bëgg a kàbbar. Astafurlah, astafurlah, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla ne ko arrêtel, tey du bisu julli. Fii, fii, fii àllaaxira la. Tey la nga liggéey démb, payoor gi tey la. Man maa la tànnoon ca àdduna, def la xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Maa la tànnoon nga gën ci ñi jiitu ak ñi ñëw ak ñiy waaj a ñëw, ñi juddoogul sax yonent bi moo leen gën. Moom dong ngay dégg turam ci alxuraan. Ñu bëri ñi nga naan maan Soko sa tur mu ngi ci alxuraan, parce que sama tur dëggantaan Malick Diop la. Waaye dañoo juum de. Maliki yow mi diini bi nekk ci alxuraan du Malick de, du Malick de, déedéet, turu yàlla la. Yàlla dafa bëri ay tur, am na 100 tur. Yàlla dafa bëri ay tur. Mooy malikul xudduusi. Kenn du sëñ Babacar, kenn du maam Maodo, moo ñu xamal yàlla, xamal ñu yonent bi. Jaraw lakk waaye jaraw lakk, jaraw lakk. Damaa dul am temps bu bëri nag moo tax, waaye sinon kon damay gën a àggali, gën leen a waxtaanal. Waaye vraiment bàyyi ma jël nit ñi ci ligne bi, ñu barkeelu rek, saafante rek, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu tàggali ko parce que temps bi bëriwul. Man damay daw rek, damay daw rek, man damay daw rek. Waaye xam leen, bu leen foog ne dof mooy wax, dof mooy wax sax, waaye li may wax yéen na leen jëriñ. Yawmal xiyaam, yàlla bu taxawee, yonent bi taxaw, Seydi El Hadji Malick taxaw, li may bëgg sëñ Babacar Sy yëpp maa nga leen fa romb dem ci yonent bi taxaw. Yonent bi jël ma jox ma yàlla, yàlla ràmmu ma. Yonent bi rekkee mën a ràmmu jaam yi, amul ku fi mën ràmmu jaam ku dul yàlla ak yonent bi, mënoo ràmmu kenn. Te yonent bi newoon na doomam yi, si kenn ci doomam yi newoon na ko, bul jàpp ni Muhammad tey sa baay rek waroo jaamu yàlla ak li ma la jur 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 Fatimatu bintu Rasul. Déglu leen bu baax, yonent bi moom mi gën ñëpp, moom mi nga xamante ni moom la yàlla jox droit, moom la yàlla tatagal, moom la yàlla kawel, moo ni Fatimatu bintu Rasul, bul toog di bañ a julli, bul toog di bañ a woor naan Muhammad tey sama baay, man maay Faatu bintu Rasul. Te Faatu bintu Rasul ko ko xool ci alxuraan fekk fa. Waaye yonent bi jàkkaarloo nag moom bis ne ko boo jaamuwul yàlla yawmal xiyaam mënuma laa garanti àjjana. Faatumatu bintu Rasul, yonent bi ne ko da ngay jàpp di julli, di jaamu yàlla, di woor, di aji màkk, di def lu baax, di topp yàlla sunu borom, tegu ci siraatal mustaxiima bi Seydi El Hadji Malick du ñu woyal, du ñu ko firndeel. Sa gëm yonent bi mooy wax ay doomam di leen xubba, mu ni ko Faatimati bintu Rasul, Muhammad tey sa baay doy na kàddante ci réew mi, waaye yawmal xiyaam li nga jaamu rek nga fay fekk, li nga liggéey rek nga fay fekk. May sa baay, waaye maa ngi jaamu yàlla. Kon yow mi sama doom, toppal yàlla. Boo toppul yàlla, boo deewee, dama ni yonent yàlla Nuut doomam ja ba mu defaree gaal ga ba pare, doomam ja dafa taxaw ne ko duma ci dugg ndax bokkuma ci yow. Li mu koy jur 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 yëpp ba yàlla di mbugal askanam, doom ja duggul ca gaal ga, dafa bokk ca mbooloo ma ñu mbugal, te yàlla moo leen mbugal. Te baayam yonent la woon, baayam yonent la woon, baayam yonent la woon. Bu sa baay mënee ci réew mi, da ngay jéem a fexe topp sa ndigalu baay, di def la sa baay daan def. Bu sa baay daan topp yonent bi, nga ñëw di topp nit, sa baay topp yonent bi. Mu ngi mel ne tey maam Maodo Malick di topp yonent bi, sëñ Babacar ñëw naan sama maam, taalibe yi topp leen sama maam Seydi El Hadji Malick. Déedéet, topp leen ki sama maam daan topp, muy Seyduna Muhammad. Moo jara topp, moo jara tàntal, moo jara dukkatal, moo jara defal lépp.
Sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko fàtte. Ki gën a bon ci yéen mooy ki nga xamante ni bu déggee yonent bi du wax sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen ma? Voilà. Léegi nag dinaa jël cinq personnes yoo xamante ni dañuy participer ci débat bi, ci gàmmu gi. Ngeen barkeelu rek ci gàmmu gi. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf yonent bi, jërëjëf Yàlla, jërëjëf yonent bi.
Sama waa ji Soko.
Waaw, maa ngi lay jaar.
Maa ngi nuyu baax a baax. Nee naa ko tey moom gàmmu nañ.
Wala temps bi moo ma ko mayul, barki alxuraanu karim. Fan yëpp laay foofu, aw ma temps sax, mais Seydunaa Muhammad moo ma ko jaral ma fàttali gaa yi ni fii Yàllaa fi nekk ak yonent bi. Doomu yonent bi sax bu jaamuwul Yàlla, bu demee yowmal xiyaam du santre.
Dëgg la.
Maam Maodo Malick du santre yowmal xiyaam. Seydina Chérif Omar Fuuti Taal, ñoo ñëpp duñu santre te ay nitu Yàlla lañu woon. Xam nga koy santre? Seyduna Muhammad, borom barrière or ba ca Medina.
Billaay, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ku julli ci moom benn julli, Yàlla ful ko ay million julli. Kookooy
Moom lañ ma tuddee, mooy moom lañ ma tuddee.
Kookoy borom bis bi nag. Kooko moom yowmal xiyaam, kooku dong moo am droit. Jërëjëf.
Moom nee naa ko borom turandoo yu bari yi moo ëpp turandoo ci monde bi.
Ma ne saa boo xëyee di nga dégg turam ci jàkk yi ak jumaa yi.
Dëgg la de, nee naa ko Firawna de amul turandoo.
Firawna daa am turandoo? Amu ko, fu mu koy jëlee? Nday Maodo. Firawna kay la siina jaabu saxra bil waat jiraw na sir xaw taati kay doy na. Loolu rek doy na ci moom. Firawna la siina jaabu saxra bil waat.
Wallaay.
Loolu doy na.
Soko.
Waaw. Daas.
Ah, Soko, tey moom waxtaan bi moom.
Non.
Vraiment rien à dire.
Wallaay damaa sonn sax. Daa fekk ma nelaw ba yeewu.
Mbàkke. Dëgg rek nga fi wax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dëgg, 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 dëgg rek nga fi wax.
Ndeysaan, jërëjëf, jazakallahu.
Fii moom àdduna la. Kenn warul topp kenn.
Déedéet.
Te tamit àjjana kenn garanté wu ko kenn. Yàlla moo la fay baaxee nga dem fa.
Jërëjëf Sali xaat bi.
Barki Serigne Touba, man de murit laa.
Ah, moo tax man la Sali xaat bi. Maa la
Man sama kër ñëpp ay tijaan lañ.
Jazakallahu xayran.
Mais man dama nangul Mam Maodo.
Lay.
Mam Maodo, c'est l'inconnu de la nation.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba.
Macha Allah.
Gis nga nit ñi dañu war a arrêter, parce que sànq ba tey maa ngi lire fii sax yenn commentaire yoo xamante ne vraiment ay commentaires yu négatif la. Man loolu je suis contre.
Man de duma tooñ kenn, damay wax ci Maodo rek.
Parce que yow su fekkee ne yow tiijaan nga, ku ci nekk tey am nga loo def ak sëñ Babacar, am na lu mu defal Yàlla.
Wallaay asim.
Serigne Touba tamit noonu, mais ñun ñii di leen topp, yow mi taalibe Cheikh, man taalibe Serigne Touba, man naa xool la Serigne Touba defal Yàlla, ma jéem a tegu ci yoon boobu.
Wallaay.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Parce que tey àjjana dafa nekk loo xamante ne kenn mënu ko garanti kenn.
Dëgg la.
Kenn garantiwul kenn àjjana. Ku la ne àjjana man maa la fay dugal, bu la neexee wax ko, waxoo dëgg.
Daas, yonent bi moo ni Faatumata bintu Rasul, man maay sa baay te man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye del julli, del woor, del jaamu Yàlla. Bul ko jàpp rek ci Muhammad mooy sama baay, bu ma dee àjjana laa jëm. Moomu ma àjjana ba ñu jëm de. Yàllaa ko moom. Waaw. Comme que yonent bi moo ni doomam na jàpp, na julli, na jaamu Yàlla, na tegu ci siraatal mustaxima. Koo àndal ci jamono yóbbuwula daa si yoonu Yàlla, xamal ni maanaam mu ngi lay nax.
Dëgg la.
Waaw, soxna Ayda bu sëñ Saliou bi sax laa bëgg nga delloowaat ko ci compte bi.
Dëgg neexul.
Waaw, daas
Non, gis nga ku nekk moom li nga liggéey rek, tubaab wax na ko, nee na chacun récolte ce qu'il a semé. Yow li nga saxal dong ngay bay. Toppal Yàlla, Yàlla topp la. Bu dëgg. Yàlla nag moom ku ko toppul ku ne moom mi ngi lay xaar. Moom nee na sàcc bu du raw jarta yàkkamti.
Wallaay.
Kon nañu delloo suñu xel ci Yàlla. Loolu mooy dëgg. Tamit vraiment kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ tey ci waxtaan bi. Waxtaan bi moom am na solo vraiment.
Jërëjëf.
Ndax Seydina Mohamed kenn du moom. Vraiment bég nañ.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan naa. Waaw, Luka, Luka, ñëwal.
Waaw. Sama waa ji, xam nga lu ma lay ñaan?
Waaw.
Dama bëgg nga xam nga comme que tey la gàmmu guddi bi yenente bi, nga ñamul ñu tuuti rek lu Maodo xam nga mujjee wax Seydina Muhammad, li nga xamante ne wax na ko mu sedd xol daal ci yenente bi, parce que tey la mawlud, tey la gàmmu, te xam naa ne moom am na suñu borom lu xam nga lu mu la defal, te jàng nga alxuraan, te xam nga lu Maodo wax ci yenente bi, loo ñu ci ñamal rek ci bisu gàmmu gi.
Yow li ma ñamal sànq ba léegi, ma dem ba sonn fay sama micro, jël micro territoire pour nit ñi wax, nga naa ma lu Maodo ñam wax ci yonent bi. Yow Maodo waxul ci keneen ku dul yonent bi. Maodo li mu wax lépp ci yonent bi la. Dama ni.
Waaye soko dari duñ si doyal nag.
Boo ci doyalul nga dem tëddi.
Tey la gàmmu, duñ si doyal.
Demal nga tëddi. Man aw ma temps de. Man dama war a liggéey ci guddi gi te 4h45 laa yeewu. Yaa ngi may dégg? Fayal ma sa micro bii te nga noppi. Boo amul loo wax ci bis bi, da ngay wàcc nga dem sa yoon sax. Doo fi toog sax di fay micro. Laggal ci biti nga naa man wax ma ci lu Maodo wax. Yow Maodo li mu wax lépp yonent bi dong la wax. Yonent bi siraatal mustaqim kay doy na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kenn werantew ko, mais yow li nga si
Noqul ci biti. Yow dof nga, yow mii yahud nga, xamoo yow fooy taxaw. Yow moo Maodo dafa mas a wax ci baayu kenn wala ci maamu kenn? Yonent bi rek la doon wax. Waxi Maodo yëpp waxi yonent bi la. Yow man damaa sonn di gisoo ma tourné sama caméra bi, da nga xam man ci la laa nekk nii instant bii nii. Yow wéroo di mani salaatul faatiya ñu saf ka mu saf ka ko màcc rek moo ko xam. Ku am leneen téyal sa yëf. Leeru maam aas du rax lëndëm. Boo bëggee lëndëmal leeru maam aas ma wàccee la noqul ci biti. Waaw, soxna Fatima, Fatimatu, ñu ngi lay di.
Asalaamaaleykum Choco, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp ñi dinu déglu, dinu seetaan sama. Voilà, donc franchement tey dama kontaan, wax dëgg Yàlla dama kontaan
Modérateur yi, dimbali leen ma, damaa sonn, bu leen fi dugal keneen. Dimbali leen ma, dama bëgg a tëddi man.
Dama kontaan.
Waaw, man du ma nekk fii guddi gi yëpp nag, wax dëgg Yàlla nag, ndax yonent bi moo ñu digal liggéey.
Wallahi.
Dem dimbali sa njaboot. Man bu ngeen ma gisee man laay fu guddi du ma ko def. Tey xoolal heure bi jot. Xoolal heure bi jot.
Wallahi dëgg la.
Sànq ba léegi man rek maay wax.
Wax dëgg Yàlla dëgg la.
Awuma.
Macha Allah.
Maay wax, maay firi. Te ñu ngi ci minuit la, minuit balaa minuit jot dama war a fekk sama kaw lal. Yaa ngi dégg?
Wallahi dëgg la.
Ma woo nag sama soxna si bëggee ak moom doog a tëddi. Nga bëgg ma fanaan loo fii.
Bul yàq sa guddi nag. Macha Allah.
Dafa wér.
Tu as bien commencé, wax dëgg Yàlla. Wallahi lii moom tey moom wax dëgg Yàlla Waxtaan bi neex na.
Dama bëgg a terminer bien nag.
Ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kenn du yonente bi. Kenn du yonente bi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Franchement tey live bi macha Allah neex na.
Lii de laa bëgg a dégg man. Man li ma fi wax sax amul lu fi nit war a dolli.
Merci beaucoup, jërëjëf. Wallahi dëgg la, wax nga lépp moom.
Macha Allah. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf yonent bi.
Amiin.
Kese.
Amiin, wallahi dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ayca ñi ma ñëwal.
Ok Soko, naka nga def? Yaa ngi fine?
Dégluwul doo dégg dara. Déglu mooy tax a dégg, mais di nga toog ubbi say nopp te doo dégg dara boo dégluwul. Maa ngi si jàmm, di la siyaar bu baax a baax.
Soko.
Waaw.
Good. Soko, man de li ma tax a dugg moom tey, li nga wax moom is very important, am na solo trop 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 trop.
Yow waxuma yow ñaata wax laa fi wax lu Seydi El Hadji Malick wax ci yonent bi, ñaata yoon la? Matul 100.
Dafa bëri.
Baa mu ëpp ko. Xilaasu zaab lu ne ma tekki ko, firi ko. Dof bi dugg naan maan waxal wax ma benn rek. Yow li ma wax mat na 100.
Yee, fii képp koo xamante mu ngi woon sa live bi, door live bi, xam nañ ne li nga wax moom wax dëgg fa neex Yàlla yëpp a jaar yoon, te lii moom ñëpp fii lañ la nekk di xaare, te ñun ñëpp suñ xol seede na si fi yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ si torop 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 torop. Waaw, jërëjëf waay, kontaan nañ torop sax. Macha Allah.
Jazakallahu xayran.
Waaw.
Jazakallahu xayran.
Thank you.
Thank you so much. Léegi nag doomu aadama bi juumte dafa gaaw ci moom. Boo waxee sa lu baax ba pare, def sa lu baax ba pare, da ngay noppi balaa lu bon di ko këf. Tey tudduma sëriñ kenn, sama sëriñ laa tudd, muy Seydi El Hadji Malick. Saagaw ma fi kenn, Seydi El Hadji Malick laa wax ak sëñ Babacar. Moo ne war naa mën a wax sax maam Abdoul Aziz mi nelaw 1997, jaamukatu Yàlla bu mag boobu nga xamante ni Yàlla ak yonent bi rek la toppoon. Njabootu maam Seydi El Hadji Malick bi yëpp, boo waxee Maodo rek wax nga ñëpp. Mënoon naa nekk fii di gërëm di tagg sëñ Mbay Sy Mansour, ndax moo fi toogal Sëñ Babacar te moo fi toogal sëñ Mansour Sy radiyallahu anhu. Sunu yonent bi di waxtaane sunu Yàlla, sunu borom, waaye du ñu waxtaane sunuy maam. Moo tax doo dégg mukk ñu lay wax ay taalibe Cheikh, sëñ Mbay Si moo def lii wala kii, waaye ku ci nekk ci ñoom def nga ay kiraama. Sëñ Mansour Sy mii mooy borom bi prise bi. Sëñ Mansour Sy mooy borom prise bi, moom mooy branché gaa yi. Barki sëriñ Babacar, sëñ Mansour Sy radiyallahu anhu, moom mooy borom ñaanu xaas. Ablaye Diop Khass si moom la koy toppandoowee. Man sama écouteur bi moo wadd, sama écouteur bi moo wadd quoi, sama écouteur bi wadd na taman gisuguma ko. Ah, ma nga nële, su ma paree live bi jël ko, gis naa ko léegi. Xoolal sëñ Mansour Sy radiyallahu anhu, moom moo yor branchement bi, moom ci boppam moo yor branchement bi. Te bu la ko branché, da la koy branché ci Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane branché ko ci yonent bi, yonent bi branché ko ci Yàlla. Tarixa Cheikh Ahmed Tidiane, boo ko toppee ba sës ko ci yonent bi lay jokku dëkk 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 nii. Ñoom ñoo jël seen lépp jébbal yonent bi. Kon tey am naa droit sant leen, ñaanal leen Yàlla yërëm leen, taas ñu seen barke. Yal nañu Yàlla yërëmal sëñ Babacar, yal nañu Yàlla yërëmal Seydi El Hadji Malick, taas ñu ci leeram. Man de damay ñaanal Seydi El Hadji Malick, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana firdawsi. Sama sëriñ la de, moom ci boppam moomul àjjana. Dama koy ñaanal yal na ko Yàlla jéggal, taas ñu ci barkeem. Du ma tiim bàmmeelu Seydi Hadji Malick mukk naan kaan dama bëgg nga may ma jabar ju mel ni Soso borom Luxembourg, rafet na, jongo ma na, njool na ca kaw. Seydi Hadji Malick yaa man ci paasu États-Unis yi mukk mukk mukk, ndax mënu ci dara. Bu ci mënoon dara du nekk ci biir suuf. Yàlla laa koy ñaan ci barke yonent bi, waaye duma ko ñaan Yàlla ci barke keneen, Yàlla ci barke yonent bi. Ba pare moom Seydi El Hadji Malick, ma ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na dajeek yërmande Yàlla sunu borom, ndax moom ba muy dund da doon ñaan Yàlla, Yàlla wanale ko Seyduna Muhammad. Léeg-léeg nga gis ku génn àdduna, ñu ne la Yàlla na la diw diw teeru yow mal xiyaam. Nit koo xamante ni ci kaw suuf la nekkoon, ñu ne la Yàlla na la teeru yow mal xiyaam. Man de su ma deewee, ku ma ñaanal Yàlla na nga dajeek sëñ Babacar yow mal xiyaam, ñaanal ma Yàlla na nga dajeek yonent bi, moo ma ko gënal. Yonent bi laay wër man, yonent bi ak Yàlla laa bëgg a dajal. Bu ma dajeek ñoom ba pare nag, tourné gis sëñ Babacar, damay kontaan. Su ma gisee Seydi Mbaye, damay kontaan. Waaye yàlla nañu Yàlla taas ci seeni barke. Waaye bu ñu génnee àdduna, nañuy ñaanal ñu dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baa ñu ñuy ñaanal ñuy dajeek ay nit yoo xamante ni ay jaamukatu Yàlla kese la ñu woon. Dajeek yonent bi moo ëpp doole, ndax yonent bi moom la ñu jox maanaam siiru mu taxaw ne li ummati, yéen samay xeet, ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad yi, yëkkatil sa loxo. Bu ñu yëkkatee sunu loxo rek, duma ko àggali de, ndax tarixa Cheikh du ñu may ñuy wax lépp, ndax jullit danga koy motiver ngir mu jaamu Yàlla. Am na loo xamante ne man bu ma leen ko tojaloon tey, su ma leen ko tojaloon tey, kenn dootu ci julli, kenn dootu ci woor. Da ngeen di dëkkee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah kese ngeen di dëkkee, te da ngeen di am yaakaar bu doy. Jullit du tàyyel, nañuy yeewu fajar comme ni ko taalibe Cheikh yi defee. Du ñu nelaw ba biddanti, yeewu fajar teel dem ca jàkka ja. Asalaatu xayrun mina nawmi, asalaatu xayrun mina nawmi. Ay jullee gën nelaw, ay julli moo gën ay nelaw. Dee leen waajal seen bopp balaa ñu leen di waajal. Jullit bu ci waajalul sa bopp ba ñu lay waajal, dootoo waaj. Kon waajal leen seen bopp balaa ñu leen waajal. Buñ lay waajal, dootoo waaj. Jamono bi ngay dund di ko mën, teelal yeewu, di jàpp, di julli, di waajal waxtu wi balaa ñu lay waajal, ndax buñ demee ba di la waajal, dootoo mën a waaj. Ñu fanaan ak jàmm. Jasakalaaw xayran, mbokku taalibe yi, jërë ngeen.